صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci àdduna wërngal këpp, fépp fu ngeen mën di nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Ñu ngi leen di nuyooti fi ñu leen daan nuyoo ci seen web TV bi nga xam ne dafa jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul. Comme ni ngeen ko xamee, lu jëm ci màggalu Touba édition 2013 nekk ñaari édition, duñu ko tàyyi benn yoon di ko faral di wax, ndaxte yaakaar naa ni li muy am taxu koo bari noonu noonu. Waaye màggal gi it mënuñu ko wax benn yoon te waxuñu lekk li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum transport, di moyen de transport yi nga xam ne moom mooy jëlee nit ñi fa ñu nekk di indi fi nga xam ne moo di ci dëkk bu sell bi di Touba. Xam ngeen ne moyen de transport yooyu le yu bëri la, ndaxte li mu tàmbalee ci li nga xam ne moo di avion, saxaar ak li nga xam ne moom moo di oto yi nga xam ne nii yaakaar naa ni lu ëpp ci doomu aadama yi ñoom ñoo leen di andi. Wàllum avion moom nekk na lu nga xam ne presque mën nañu régulariser nañu ko ba pare. Lu jëm ci wàllum saxaar geet ñi koy saytu, yaakaar naa ni def nañu réglage yu mujj yi ba lépp mucc ayib. Li ci des nag mooy indi problème bi mooy lu jëm ci wàllum oto yi ak li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum moto Jakarta yi ak li nga xam ne moom mooy wàllum charrette yi. Jamono ji daanaka ci dernière chiffre yi nga xam ne mujj nañu ko dégg ci police, yaakaar naa ni lu ëpp 3000 wala 6000 ci ay charrette ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. Kon xam ngeen ni loolu lu jéggi dayo la, te charrette yooyu dañoo partagé wu jóge ci ay gox yu bëree bëree bëri ci fi nga xam ne moom moo di ci réew bu Sénégal, ñëw fii Touba ngir transporter nit ñi, waaye itam ngir wut si fi li nga xam ne moom moo di am koom, ba tax dëkk bi fi mu toll nii fees dell. Tax xam ngeen itam Touba yaatu na yaatu goo xam ne fépp oto mënu fa yóbbu ñi nga xam ne ñoom ñoo di gan yi, ba tax yenn endroit yu gën yee reculé, gën yee sori itam, ñi nga xam ne ñoom ñoo di charrette yi rek ñoom ñoo fa mën a yóbbu nit ñi. Li nga xam ne itam moom moo di oto yi, lu ci gën a bëri ci nit ñi, xam ngeen ni ci capitale bi fa la ñuy jógee di Dakar. Oto yooyu itam bus yi ñoom ñoo ci ëpp, ba tax jamono ji paas yi yokku na bu baax a baax a baax a baax. Ñenn ci askan wi tàmbali di jooytu li nga xam ne moom moo di yokkum paas yooyu. Bu nekkee tarif normal la, màggal xewul, dara xewul, 300 rek moom moo lay jëlee fi nga xam ne moom moo di Ndakaaru. Lu muy gën di ñëw nag, oto bi lu muy gën di jege si Touba, paas bi di gën a wàññeeku. Waaye fi mu toll nii, ci information yi ñu jot a jot ci yenn ci ay ñi nga xam ne ay pèlerin lañu, dañuy màggal si, paas bi yokku na li nga xam ne moom moo di 1000 francs jëm li nga xam ne moo di 2000 francs. Te itam màggal gi dañuy doog a dugg rek ci li nga xam ne moom moo di ci semaine bu mujj bi. Kon loolu yaakaar nañ ni bu gënee jege si dina jéggi dayoo bu baax a baax a baax. Jamono ji nag loolu li muy cher cher, paas yooyu li muy bëri bëri, terewul taalibe yi ñu ngi koy fay di digg fi nga xam ne moom moo di ci dëkk bu sell bi di Touba, ndax nee nañu sëriñ bi jaral na leen ko, te itam li nga xam ne moom moo leen yëkkati itam jaral na leen ko. Kon xam naa du ñàkk bu ci kanamee tudd daañu ànd ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite li nga xam ne moo di garage yu Dakar bi nga xam ne moo nekkee fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ba xam yokkum paas yooyu ñoom ban solution lañ ci fas yéenee am ba mu gën a mën a wàññiku itam ci li nga xam ne moom moo di ci poche taalibe yi. Kon dañ leen di bàyyi ak ambiance bi ak gan ñi nga xam ne ñoom ñooy wàcc bis ni ki tey, am ay interview, seeni impression ci li nga xam ne moom moo di ci màggal Touba gi. Su ko defee ñu àndaat ak yéen ci yeneen reportage. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه السلام من لوؤت بالسفر. صلاة وتسليم مع البشر سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوثا وتفسيرا لدى الجن والبشر.
رفعت شكورا بعد حمد مقلد لباق ما در الذي هذا غدر. صلاة الذي أنو أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر. صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لطيب البدو والخدر. فتوحات رب العرش أن قد مائبي بجاه الذي باهت بي من ألو مدر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر.
Go laa la wax, am loola def go. Mais man lan la daa ñëw di ma bëgg a jaay tuuti ko financé la ma yor ko 4000 francs, mu ne maa ma beneen baa rek ñetti ñaari loxo desoon na ak naa ma man ko jox xanaa man damaa dof man bi ma lay jox man.
Waaw, mais il faut may la nit boo man bu ñëwee tamit waxal dalal rek, da ngay dal. Da ngay dal.
Marème Ndiaye.
Mame Marème, yow da ngaa màggal si Touba?
Waaw, maa màggal si Touba.
Fan nga jóge ñëw?
Xanaa Dakar rek.
Naka paas yi, mbaa cherul?
Paas yi seer na ba dee, yokku nañu paas yi, oto yi xaj ma.
Yow mi nga jógee Dakar ba ñaata nga fay ak sa sët yi nga àndal?
Maa ak sama sët yi ma àndal 800, ñoom ñaar place la lañ jëlee 400, man 400.
Nga xam ne yokku nañ ci 500 muy 1000 francs.
Waaw, yokku nañ ci 1000 francs, waaw. Waaye nag saa bu ñu yokkee rek Yàlla dina ko may, ndax Sëriñ Tuubaa ci la noonu. Day yomb rek, day yomb rek.
Naka nga gisee yoon beeg embouteillage beeg?
Metti lool, yàgg, ndax ba ñu noddu lañ dugg te noo ngi nii di doog ak si Touba.
Mais oto manqué wul quand même?
Oto manqué na, nit ñi bari na ci yoon. Oto manqué na, nit ñi bari nañ. Paas yi nag dafa seer. Diggante Bambey ak Dakar 300 la, 200 lañ daan fay. Waaye nag lu ñu joxe rek laaj paas. Sëriñ Touba woote lépp a yomb. Parce que Sëñ Fallou lépp a yomb.
Gisee ñaareelu màggal gi nga xam ne am na ci benn at mi ci atum 2013 bi?
Neex rek nag, neex rek. Loo bëgg rek Yàlla yombalal la ko. Loo soxla Yàlla yombalal la ko, fa tubaarakàlla. Li kañ Yàlla na jëm kanam rek.
Yow fan ngay dal fii ci Touba?
Man maa ngi dal jànnatu. Jànnatu dama fa am kër.
Boo màggalee di nga fi yàgg doog a dem?
Waaw, dinaa yàgg moom. Léeg-léeg ma am fi weer, léeg-léeg ma am fi 20 fan, léeg-léeg ma gàmmoo fi. Ndax màggal gi Touba daa neex, boo ñëwee doo bëgg a dem. Touba dafa neex de soxna si.
Yow nag sa maam nga àndal?
Waa.
Noo tudd?
Awa Joon.
Naka yoon bi, nan nga ko gisee yoon bi, paas yeeg sa maam xam nga boo màggee mbaa di nga ko fay paasam yi?
Waa.
Man soxna Ngoor Njaay laa tudd.
Soxna Ngoor Njaay, fan nga jógee ñëw màggal si?
Thiès laa jógee ba fii ñëw màggal si. Wallaay ñëw ci màggal Sëñ Touba gi. Di ñaan yokku ba yëg ko, di ñaanal sama njaboot gépp, sama njaboot gi ci àll bi. Di leen ñaanal ñoom it ñu yokku ba yëg ko, lépp ci màggal gi laa ko fas yéene leen ñaanale. Waaw.
Naka nga gisee yoon bi, mbaa paas yi yokkuñu ko yu mel noonu ak bagage yu bëri?
Bagage yi moom bari na, waaye paas yi moom ñu ngi koy yokk nag, ndax temps yooyu yëpp nag loo daan fay ñëw, mais léegi nag dañoo ko yokk nañ ko ba ay 1500 yooyu, bàyyi na yoon mi macha allah. Yoon yi baax na, doo daan yi bari na, oto yaa ngi daw ndànk, macha allah, egsi nañ daal ci jàmm. Waaw.
Naka nga gisee ñaareelu édition màggal 2013 bi nga xam ne benn at bi ñaari yoon la?
Ñaari yoon, loolu laa doon wax, ma ni benn at bi dañ ci màggal ñaari yoon, loolu xéewal la. Xéewalu Sëñ Touba gi rek la. Xéewalu Sëñ Touba gi rek la.
Fi mu nekk nii ci bu nekkee ci oto yi, lan moo gën a bëri, bus wala sept place wala lan moo minicar?
Bis yi nag, bis yi bari nanu, bis yi bari nanu lool, yokku nanu, yokku nanu paas yi, bis yi bari nanu, waaye ñëpp ñëw nañ ci leen ñëw ci jàmm bu soobee Yàlla, ñëpp ay màggal si ci jàmm.
Waaw. Fan ngay dal ci Touba?
Man maa ngi dal yoonu gaar bu ndaw, foofu laay dal.
وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.